Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre fii ci Askan Wi TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñëwati nañ ci seen émission bii ñuy amal di ko ànd ak Serigne Abdou Khadir Ndiaye. Serigne Abdou Khadir Ndiaye nag nekk fii ci Daarul Abrar. Kon Serigne Abdou Khadir, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di delloo nuyoo ak siyaar, di ñaanal mbokki réew mi jàmm, waaye di ñaanal it mbokki bitim réew yépp jàmm, waaye di ñaanal àdduna bi it jàmm. Di tàmbalee sunu kàddu ci bismillahi rahmaani rahim. Wal xasri inna al insaan la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabri. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Kon sëriñ bi, dañ koy def ni ñu ko daan defee rek, laataa ñuy dugg si ci yenn yi nga xam si ne andil ko mbokk yi ngir présenté leen ko. Ñu njëkk a wax ci actualité wu dëkk bi jamono ji nag. Defe naa actualité bi li gën a yaatu fi mu ne nii mooy projet bii nga xamante si ne moom lañ doon waaj daaw, mën nañ ne daaw ba daawa ba ren ji lu mat at wala lu jege 2 at defe naa ñu di ko waajal, muy projet Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ba tey jii nii wax nañu ne juge bi nee na moom pare na ci enquête yi mu doon def, léegi daal di jël décision moo ci des. Ñenn ñi nag jàpp ne day jël décision yóbbu ko ci projet, ñenn ñi jàpp ne dafay jël non-lieu daal di setal Ousmane Sonko directement. Yow, ban jàngat nga am ci maanaam juge bi, ban décision la war a jël ci sa gis-gis, waaye tamit maanaam mbir mi yàggaay bi ak doxalin bi, ban jàngat nga ci am?
Macha Allah, laaj bi amatina solo lool. Mooy ci mbirum dossier boobu ngay xam ne mooy dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, di dossier boo xam ne réew mi ñoo ci sonn, waaye àdduna bee ci sonn. Te fekk bu fekkoon ca tàmbali ba lépp jëloon nañ ko teg ko ci yoon, yaakaar naa ne dossier bi du egsi fi mu egsi, ndax ñi ko seq lañ seq, même bu doon dëgg sax seen diggante ak Yàlla la, waaye jàpp naa ne wërta doon loo xam ne réew mi war na cee wéeru ba muy jur lii mu jur yépp. Te même bu nekkoon dëgg, maam Thierno, li ñu dund ci dossier bi waroon na mën a tax dossier bi ci jëmmi boppam ñu xool nañ ko classé jàll ci leneen. Ndax ñaata bakkan yi ci rot ci lan? Benn njaaloo képp moo ko def ak defut. Maam Thierno, bu ñu fàtte ne njaaloo lu muy rëy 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 rëy, maam Thierno, fanweeri njaaloo mooy tolloo ak benn jëw. Nit ñi est-ce que xam nañu loolu? Yaakaar naa dañ ko xamut. Amaa nag bu fekkee lu toll ni rey nit, kenn du ko jëndee njaalo. Rey nit, bakkan ni mu fooree, ci doomu aadama yi ci ñàkk seen bakkan muy 14 ndaw yooyu, bu lu dara, maam Thierno, bu fekkoon ñu ngi ci société bi, mën nañoo amal intérêt réew mi ëllëg, ndax man naa am wàlli yoo nga sa, man naa am njiitu réew nga sa, man naa am sax ab imaama nga ca. Yooyu yëpp bàyyiwuñ ci xel, te lu mat a bàyyi xel la. Te maam Thierno, suñu njiit yi ak sunu juge yi ñu fi teg, faaw ñu leen di bàyyiloo xel yawma yafirul maru min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi li kulli mri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Bis la boo xam ne, maam Thierno, ni ko sunu borom waxee, lu mat a bàyyi xel la, ndax nit ku mën a doon ci doomu aadama yi dana dajeeg baayam daw, dajeeg yaayam daw, amul dajeeg sa mbokk sax dangay daw, ku gis sa xarit daw, ku gis sa doomi bopp sax daw. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Kenn ku si ne suñu borom wéetoog yow ba yow sa jëmmi bopp nga naan Yàlla xanaa man rekk la bindoon. Kon si nañu bàyyi xel ne gis nga seen liggéey yii am nañu ci nekkoon te nekkatuñu fi. Dossier bi ana ki ko yoroon nekkatu fi, ñoom la fi Yàlla teg tey. Nañu xam ne bis dana ñëw ni fi ñooñu jógee noonu lañu fiy jógee, te képp koo ci xam ne jóge nga fi, Yàlla xaarewut kenn ëllëg. Ku ci dugg sa bàmmeel, bu ñu la suulee, ña la doon suul bala ñoo wan ginnaaw, malaaka yi dana ñëw ne la pëkk pëkk nga jóg. Maam Thierno, nañu bàyyi xel bis boobu bu baax a baax. Lépp loo jëfoon ñu ne la bindal, nga ne ëmma daa, ñun la sa tefli di mooy sa daa. Nga toog di laaj malaayika yi naan an sama xalima, ñu ne la sa baaraam yi ñooy sa xalima. Nga naan këyit laa amut, amut dem ci bitig bi jënd këyitu maa ràbb de, maam Thierno. Déedéet, boo ne këyit ñun la jëlal sa mbalaat mi mooy sa këyit. Maam Thierno, lépp loo àtte woon ci àdduna nga war a noppi ràppalewaat lépp ak malaayika yi.
Ngal Yàlla bu ci ay tappale bokk. Te dossier bi, Maam Thierno, li ci luus dafa bëri. Man jàppoon naa ne dossier bi ci semaine bii moom, pour man sax dossier bi lépp dana féete côté, ndax li ci génn yépp ci ay fait yoo xam ne daanaka rek àtte woon na dossier bi, yu yéeme yu doy waar, loo xam ne Maam Thierno liñ naan tungu ne du teew ñuy nataal, lu ne faa nga kenn du ko jeex. Maam Thierno, doomu aadama bi nañ bàyyi xel Yàlla ci li ñuy def. Juge bi waajuram woowu fi bàyyi ko, Yàlla na Yàlla dolli ko yërmande ak njéggal. Mënoon naa cee xóot nag loolu sax, Maam Thierno, ndax xam naa ci lu bëree bëri billaahi, waaye du ko mat, ndax ku dem dem nga. Nañ leen ñaanal rek. Maam Thierno, nañ dellu ci ginnaaw. Bi ñu ne ma Ousmane Sonko ci jëm boppam dafay jàkkaarloo ak juge bi, waxuma ko ngir bëgg ku ma xam, yittelu ma sax, wallaay lazim yittelu ma, waaye dama ne woon baa pare na.
Waaw, laajoon nga ko fi de.
Wax naa ko ay yoonu yoon, man leen baa pare na, ba parewul na pare. Anamu tey dossier bi jeex jàllagut, gis nga yii tàmbali di xew. Te Maam Thierno des na lu bari sax, wallaay des na yeneen, des na de.
Mbaaru Des na yeneen yu war a ñëwaat. Ay gàllankoor jëm ci siis bi.
Bëggum Maam Thierno, ba ci kanam.
Waaw.
Li ma leen di dénk daal mooy nañu bàyyi xel Yàlla, te bu leen pouvoiru àdduna jaral dara ci àdduna. Buñ leen doon fay ay milliards, bu mu leen jaral def loo xam ne wér na leen ne teguwul fenn, teguwul ci dëgg la luñ ko ci dara. Nañu jiital Yàlla rek mooy li am solo. Ak lu ñu leen ci mën a fay, même bu fekkoon dañ leen ciy folli tekki seen ndombal tànk sax, na leen ko jaral. Nañ ko def ngir sauver seen bopp, même buñ ko defoon ngir àdduna, defuñ ko ngir Sonko, ñu def ko ngir sauver seen bopp ñoom. Loolu de moom wax dëgg Yàlla man ànduma ci. Waaw, ànduma ci. Man li ma yitteel mooy Yàlla, dëgg moo ma yitteel. Fu mu nekk fa laay féete, fu ma ko gisit fa laa jëm, fu ma ko gisut tamit teggi fa. Waaye Maam Thierno, gis nga kilifa ak nu mu mën a mel, président même bu wàccoon yoon ba jéggi dayo sax, war nañu ko jox respect bu toll ni waxtu wi nga xam ne dafay génn pour wax, waxtu woo war nañ ko respecté. Donte xale bu tuuti la woon sax, kilifa gum kilifa du tuut sax nag, te kilifa nu mu mën a mel, Maam Thierno kilifa la. Te loolu bu ñu ko defee mën na am lu mu def ci bopp ndaw ñi loo xam ne, wala du mën ndaw ñi sax, waaye société bi yépp mën na am lu mu def seeni bopp yoo xam ne mënoon na caa bañ a nekk. Ndax ñoom ñi koy def lii, bu fekkee woote nañ ko mu jàll, ëllëg ci biir luy tooy mën na tooyaat seen kaw. Ndax nañ xam ne man de du mën a kenn mësu koo def, waaye gisaguma ko. Xëy na man li ma dund bëreegut ba may xam lu bari, waaye li ma fekkee moom gisaguma ko, mësumaa gis ku ko def. Ñoom ñii nag bu ñu ko defee, nañ xam ne ñoom ñi koy def bis mën na ñëw ñu toog ci bopp réew mi, des na leen fay seen bor. Maam Thierno, lépp lu waay bëgg ku la ko fay, fexeel ba boo koy leble na nga ko natt ba mu doon lu rafet. Ndax lépp lu fu waay leble ci mim réew, jàppal na des la koy fay. Kon nañ fexe ba bu ñuy leble ñuy leble lu rafet, te loolu moom man ànduma ci. Président daal kilifa la. Maam Thierno, loolu su doon maay ñoom ñu dàkk def ko ci beneen bis wala bokk ci beneen waxtu, waaye waxtu wi nga xam ne si lay génn pour wax ak réew mi yépp, waxtu woo waroon nañoo def ak lu mu mën a wax, ñu toog tekk déglu ko ba mu wax bàggal. Loolu moom mooy yoon. Kon ànduma ci daal wax dëgg Yàlla. Waaw, jërëjëf sëñ Maam Thierno, nga laajaat feebar boo xam ne feebar bu doy waar la, mooy roy lu muy rey lu yaatu yaatu par jour, muy jabet. Waaye di feebar boo xam ne it mën naa ne feebar yi nga xam ne lu ëpp ci doomu aadama yi moom la ñu gën a ragal, rawatina ci réew mi di Sénégal. Nga xam ne ñaari képp koo xam ne dégg nañ ne mi ngi ci yow rek, say mbokk dañuy tàmbali di tiit ndànk-ndànk, moom feebaru jabet, ndax ni muy màggee dafa gaaw. Feebaru jabet ci jëmmi boppam nag, sëñ Maam Thierno, pour bëgg cee gàttal rek, xam sa feebar, sa feebar wér da koo gën. Ba tax na liggéeyal nañ ci garab goo xam ne doomu aadama yi ci suur yu néew, waxuma ay weer de, lañ koy traité.
Ci ay fan.
Ay fan yu néew a néew sax.
Moom jabet.
Jabet Yàlla xam na ko.
Ak ku mën a dal lu mu yàgg-yàgg.
Ak lu mu yàgg-yàgg, Maam Thierno. Ndax Maam Thierno, sunu mbokk yiñ miin muy sunu mbokk sëriñ si, boo si demee ci ñoom lu si ëpp ñu lay fajal jabet, dañu lay jox ay 10 butéel ki 15, naan la 3 mois 4 mois. Man nag boo ñëwee li ma lay jox, Maam Thierno, kii mooy garabu jabet bi.
Pot boobu.
Du ñaar de, benn képp laa la ciy jox. Pot bi benn rek lañ la ciy jox. Buñ la ko joxee,
Waaw.
boo ko jëfandikoo 7 jours képp, bu la neexee nga dem xooliwaat sa jabet ba xam luñ lay wax.
7 fan.
Képp nga dem xooliwaat sa jabet ba xam luñ lay wax. Bu baaxut delloosil, bu baaxee nag nga door a continuer. Maam Thierno, xam nga lu ëpp solo? Xam garab. Garab jabet gi xoole nañ koy liggéeyee. Te lii ngay gis nii mooy buñ ko wutee ci àll bi ba ñëw. Gis nga palaat biñ ko def. Yaa ngi gis noonu deru xar boobu ngay gis mu lale. Deru xaru benn mala la, benn melo. Waaye gis nga liñ sol ñun ñi nga xam ne ñoo koy mooñ. Li ñuy sotti noonu saafara la. Alxuraan la, muy palante boo xam ne dañ ko mélangé ak alxuraan. Waaye lépp secret la. Ñi ngi sol benn perkal, moom lañ mujj ci kaw. Mbax na mu xonq moomu gàllaaj la ci, secret la ci biir gàllaaj
Boo koy defar faaw nga sol ko.
mun ca ñàkk. Tegtal yu doy waar laa lay wax maam Thierno. Maam Thierno, mën nañoo taxaw foofu ci loolu. Gis nga garab ci jëmmi boppam, xam ko dafa am solo. Maam Thierno, garab day feebar, day dee. Ñu bari boo leen laajee garab naka lay feebaree duñ la ko wax. Fi ne boo gisee plante yu bari nit ñi di ko jël di ko dugal ci biir réew mi di ko joxaat doomu aadama yu leen di jural ay jàngoro. Garab bu feebaree maam Thierno amul luy bàyyikoo ci garab gu lu mën a faj doomu aadama, day yokk jàngoro rek. Garab bu feebar nu muy mel nag, loolu sama xam-xama ak ñi xam-xam jaral ñu dem gëstu ji ba xam garab bu feebar nu muy mel. Garab bu feebaree ren ya du faj, xob ya du faj, xasma du faj, amul dara ca garab ga luy mën a faj, day yokk jàngoro rek.
Maadu
Garab day dee, boo ñëwee fekk garab dee it munta faj dara ci guddi yooyu. Li fekk dikkoo fekk garab giy dundaat munta faj dara. Maam Thierno, gis nga garabu jabet gi fañ koy wutee, boo ko fekkee woon damay ragal sa ngay jaaree bàyyi ñu, ndax da nga jàpp ne si xërëm la ñu dox te fekk lépp alxuraan la, dara génn ci alxuraan. La ñuy sol ak waxtu wa ñuy jug ak nañ koy wutee, boo ko fekkee woon da ngay daw. Waaye maam Thierno, jabet daal ci gàttal maa ci teg tànk.
7 fan rek nga tàqali ko jabet
Maam Thierno, doo tàqale kaw moom, waaye dama ne la boo ko jëlee 7 fan, demal nga xool sa suukar bu baax a baax sax.
day wàcc, mais da ngay continuer di jël garab
Da nga koy continuer, du génn benn weer, du ko génn maam Thierno ay fan, waxuma weer day mat de. Ku ko jël nag ma wax la ñaata fan lay doon incha allah, te dama lay garanté.
bi.
Te maam Thierno, gis nga fan yiñ la garanté bu wérut te tane tane laa dellu ginnaaw bu baax, kaa ma delloo la sab xaalis, xamal ne baaxut. Maam Thierno, képp ku am asma, pour bañ cee guddal ndax bëgguma muy lekk sama temps daal, ku ko am ñëwal ma jox la garab garanté la.
Waaw,
Carton suur bu dañul ci yow, kaay jël si waat sab xaalis.
yaa koy jox garab
Point. Ñu jàll ci leneen.
asma 14 jours nga ko may, 14 fan.
Kii rek lañ la ci jox benn bitel, du doon ñeent doon juróom. Bitel bii bu jeexee boo gisal sa bopp, kaay ñu delloo la sab xaalis. Même bu tanee deltu ginnaaw te wérut 100%, kaay jël sab xaalis, baaxut.
Kon nag ñoo ko dégg noonu nee na garabu asma bi moom 14 fan kese nga daal di tàmbali gis résultat. Boo gisul résultat nga daal di ñëw Abdou Khadir joxaat la li nga xam ne moom nga dugaloon ci garab gi. Loolu kon leer na. Dañuy daal di jàll ci beneen laaj muy galaaj yëngu leen. Galaaj yëngu leen mooy lan?
Jeexal na wax, wax nga ko, yëngu leen.
Waaw, yëngu leen.
Maam Thierno.
Waaw.
Maam Thierno, li nga ci gis nii du yàq de.
Li diis na de
Du yàq. Xaalis bii ngay gis mooy gàllaaj gi.
lu nekk ci kii nii xaalis ak dërëm la wala.
Ak ay seetoo ngi ci, fukki dërëm a ngi ci. Lépp 18 la, mooy 18 moo jàpp xayu. Seetu yi ci jëmmi boppam moom bagaasu jinne la.
Waaw.
Loolu nag saa mbira. Maam Thierno, gàllaaj bu doy waar a ngi.
Waaw.
Képp ku ko am, gox ba nga nekk ñépp lay xam.
Waaw.
Bu la neexee bu la naqaree, danga am bayre ba tiit yow sa jëmmi bopp. Ndax danañ la tudd diw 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 ba nga wéet ci ruq naan waa man lan la. Maam Thierno,
Ah, moom daal saaru bayra dafa ama dafa maam dafa àndaaleeg bayra.
yemuñ ci. Maam Thierno, déggoo li ma la wax, kii 18 la, mooy 18 moo jàpp xayu, mooy xaalis bi nii.
Waaw.
Gis nga bët bii nga gis fukki dërëm la, Benn bët bi juróoma ci nekk, benn bët bi ñaar dërëma ci nekk, benn bët bi dërëma ci nekk, muy 18. Loolu secret la. Maam Thierno, 15 téere la, 15 fois mux nii.
Waaw.
Ñi xam turu Yàlla woowu xam nañ ne amul lu ko man ci may. Maam Thierno, gàllaaj gi ki ko am, wërsëg dana la jóge fu ne ba nga tiit naan lan la.
Waaw.
Danga dem ba yow sa jëmmi bopp nga naan est-ce que samay mbokk duñ ma tuumaal, jàpp na dama sacrifice, ndax alal ni mu lay ñëwee
Waaw.
dangay raw sag maas bu la neex ak bu la naqaree. Waaye maam Thierno, ku ko am wutil kaaraange bu fekkee bëgg nga fee yàgg,
Kooku am daal faaw mu jëlaale ci galaaju kaaraange gi mooy ndomba yi fi daan jaar.
bu dee bëgg nga fee yàgg. Maam Thierno, garanti lu ma ci kenn kaaraange, ku ko am wutil kaaraange, lu ko may boo deful ndànk, boo ko wutiwul doo fi yàgg de, ndax kaaraange nekku ci, bayre ngi ci bam doy, xaalis a ngi ci bam doy.
Waaw.
Waaye ku ko am demal nga jokkoo ku la neex, nga ne ko kaaraange laa bëgg, bu la neexee nga ñëw ñu liggéeyal la ko, liggéeyal la kaaraange, garanti la incha allah.
Sëñ bi koo xam ne dafa jékki-jékki rek dem te kenn gisatu ko, kooku moom am nga ci xam-xam moom?
Maam Thierno, ku dem taw a dikk,
Waaw.
maam Thierno, ku dem taw a dikk danañ ko roq ci danañ ko lonk ci roq beeg lonk gi, fu mu nekk ci àdduna danañ ko indi incha allah.
Koo xam ne daa dem taw a dikk ak fu mën a nekk ci àdduna.
Wallaay lancim. Maam Thierno, gis nga nopp mbokk yi bari fii ci diggante Dakar ak Bawal xam nañ ma ci bu baax a baax. Ñu bëree bari ñi nga xam ne seeni jëkkër dañuy nekk Europe ba noppi wan leen ginnaaw, su ma leen di nopp ma war laa jox loo xam ne da nga koy jëfandikoo sëy ak moom, wala loo xam ne da ko war a naan. Wallaay lancim, dama lay njëkk a jox loo xam ne dama koy indi force. Nga ne ma daawul ñëw heure bi, ñi naan appel bi la daa ñëw, ñi naan màggagu mag la daa ñëw, ñi naan tabaski la daa ñëw. Man la boo ko bëggee ci semaine bi la ñëw, billaahi, te duñ génn semaine bi nga woo ma ne ma mi ngi ni ñëw na.
Sëñ bi tax soxna yi rang la.
Maam Thierno, foo mën a nekk ci àdduna, man su ma la bëggee nopp, billaahi, foo mën a nekk ci àdduna ma ñëw ma xëcc la nga ñëw sa wetu jabar, ma def li may def ba noppi nga door a dellu booy dellu.
Kon daal daa mel ne soxna soo xam ne namm na sëñ bi, bu ñëwee tamit mën nga koo fexeel sëñ bi ñibbisi.
Maam Thierno, gis nga daarul abraar gii ñu nekk, Sëñ Tuubaa dañoo seetaanut.
Waaw.
Maam Thierno, Sëñ Tuubaa dimbale na ma de te may na ma, billaahi, waxuma ko ngir dara nag, waaye Yàlla xam na, raqib ak xatiit mi ñu suñu borom booleel xam na ne Sëñ Tuubaa may nañu. Maam Thierno, billaahi, ba tey jii may wax ak yow maa ngi turu Yàlla yoo xam ne ba tey amaguma ci client. Wallaahi, xam nga lu tax tur yooyu ba tey jii maa gisagul ci àdduna nit koo xam ne la tax a jóg tur wi dal na ko, ndax ñépp seeni problème bu ñëwee day ndaw ci man. Problème bu jar tur way jóg ba tey gisaguma ko, wallaahi, ba ma ko yoree ba tey dama koo gaare. Turu Yàlla wi nga xam ne 99 araf la, ban tur ban sëriñ moo ko am, wala ban sëriñ moo ko ñemee tudd wala di ko waxtaane? Su ma ko amul tamit, su ma ko njëkkut am laa bëgg a wax, bokk naa si ñi ko teel a am de. 99 araf. Maam Thierno, am naa turu Yàlla woo xam ne secret alquran lépp ngi ci biir, te turu gàtt la, te lépp ci kàttanu Sëñ Tuubaa la, ndax ki ma ko indil. Maam Thierno, nañ jàll ci leneen, Yàlla baax na.
Kon ñu daal di yemandeegum foofu ci mbirum secret yooyu nga xam ne moom la sëñ bi di génne. Ñu daal di jàll nag ci beneen bi nga xam ne moom la ñu mujjee. Saabu bi de dafa mel ne amaan na.
Amaan na maam Thierno, maam Thierno, saab bi amaan na. Su ma sañoon nag doo ko fi laaj.
Moom saabu bi.
Waaw, ndax xam nga lu tax? Dañ ko fi doon liggéey, mu manqué woon fi depuis sa koor ga ba tey, ndax dafa am benn graisse mala boo xam ne Mali la doon jóge, daa bokk ci li ñuy mélanger saabu bi, te graisse boobu dafa xawoon a manqué lool depuis koor lañ ko jeexaloon ba tey jii semaine bii ñu nekk nii lañ koy door am, te liñ ci am ay quelques butéel la.
Waaw.
Damay ragal ni boo ko jàllee bala nit ñee commande, Yàlla bu mu fekk mu jeex. Ku sa chance nekk nag da nga ci mën a am, waaye képp koo xam ne sa chance nekku ci it nag, bàyyi luñ ko fi kenn, dencu luñ kenn, waaye li fi nekk ay butéel ñëw danañ fexe moom ñi ci seen chance nekk ñu jot ci. Waaye saab bi pour fàttaliwaat ñi nga xam ne rawoon na leen, jotuñu woon koo xam, dégluwuñ ko woon. Saabu la boo xam ne Li ko tax a jóg mooy dafay dindi cat ci nit. Saab bi maam Thierno bépp yàqu-yàqu bu mu fekk ci yaramu doomu aadama da koy dindi ba mu set wicc. Saab bi maam Thierno képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo da ngay ubbeeku, da ngay gis ne say mbir dafay dox bu baax a baax a baax. Amul lenn luy gàllankoor doomu aadama di taxaw sa deru yaram bii di ci dund du nekk. Saab bi maam Thierno ba tey feebaru siti yi nga xam ne dafay manifesté wu ci kaw deru yaram, moo xam mu def yaram buy xub wala muy def ay picc ak yooyu, daf koy rey ba mu set wicc, da koy dindi. Dolli si saab bi maam Thierno ki nga xam ne da koy jëfandikoo bu ci gañee yooyu yépp ñu wax ba noppi da koy may tee normal, jërul ngay dem di wut saabu leeral matut diw leeral jëru ko, tee normal la da jox ndax dafa am benn leer bu muy bàyyi ci yow. Kon maam Thierno loolu mooy jaaroon na fi, moo tax bëgguma ñuy sori si daal incha allah.
Jaaroon na fi moom saabu bi. Kon mbokk yi ko xamoon moom defe naa taxul ñuy wax, ñi ko xamagul ñoo tax ñuy wax. Kon sëñ Abdou Khadir, comme ni nga ko waxee noonu, saabu boobu defe naa am na solo lool. Kon ñu daal di tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon suivre, lan nga leen di tàggoo?
Jërëjëf sëñ maam Thierno, santaat Yàlla, julliwaat ci yonent bi, santaat Serigne Touba bu baax a baax, di ñaan Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na Yàlla yokk fanam, yokk wéram ci barke alxuraan. Waaye maam Thierno di ci profito, ndeysaan démb mi ngi doon jàll discours bu am solo, muy waxtaan ak mbokk sécurité yi nga xam ne moom la ñu dénk dëkk bi. Suñu kilifa gu baax googu sëñ Modou Lo Ngabou, moom it liggéey ci dëkk bi liggéey bu rëy rëy bu am solo boo xam ne kenn dootu ko nattable, waaye sëñ Touba xam na ne sëñ Modou Lo liggéey na ci dëkk bi. Ñi ngi koy ñaanal mooy yàlla na Yàlla yokku fanam. Mu mel ni sëñ bi wàccaale gun na ko ba ci kanam pour ñiñ dénk sécurité dëkk bi, mooy ñi nga xam ne ñooy police ak gendarmerie, ñoom lañ ko joxagun nii. Waaye ñoom it ñi ngi leen di ñaan ñu liggéeyal si Sëriñ Touba, ndax dëkk bi maam Thierno am na liggéey, ndax diir su gàtt ci Safinatu Amaan doxut nii rek, boo génnee ci dëkk bi da ngay xam ne des na liggéey. Ndax bu dee liñ fi doon tere mees yeeg xeesal yi yépp ñu ngi koy jaay ci dëkk bi, ñu ngi koy jëfandikoo, te loolu dëppoowut ak bëggu-bëggu sëriñ bi. Te maam Thierno pour fàttaliwaat nañ xam ne sëñ Touba dëkk bii di Touba tuddee ko woon ab dëkk, waaye da ko jàppe woon daara, jàppe woon ko it muy jàkk. Ba marché mii nit ñiy dem di nduggee mooy yéen jóobeen yeeg yooyu, sëñ Touba ci jëmmi boppam daa waxoon ne marché sax bu mu am Touba. Ba mu yàgg mu ne bu fekkee munta ñàkk buñ ko tuddee marché, waaye nañ koy tuddee ab jë. Kon loolu it mbokk yi ñu ngi leen koy bàyyiloo xel, ndax dëkk bii di Touba tamit mooy la sëñ Fallou doon wax, saytaane ci jëmmi boppam mën na fee tàgge waaye du fi tosone mukk. Moo tax képp ku fi nekk naka su dul noonu it sa fan moo siy gàttee képp. Kon ñi ngi soññaat ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal dëkk bi, ñi dénk suñu bopp di leen dénk nañ gën a dimbale sëñ bi ci ak dimbale suñu bopp ci sàmm war may dëkk bi. Lépp loo xam ne sëñ bi bëgg ko ci dëkk bi ñu koy moytu, rawatina nag rawatina bopp neen yi. Loolu naqari na ma lool maam Thierno, te ni mel ci dëkk bi fan yi doy na waar. Nañ ko moytu bopp neen yi. Pantalon yi léegi ñu ngi koy sol normal, loolu nañ ko bàyyi te ngir Yàlla jëm sëñ Touba ñu dimbale suñu bopp, ndax dëkk bii di Touba maam Thierno ñi fiy doxantu bëri na lool. Keroog rek ndeysaan fan yee ci ginnaaw dama ànd ak sama soxna si ñu romb benn nit bu mel ni xelam xaw a kii, mu koy xool naan xool dof bi, ma ne ko na mujj tey nga gisati Touba ku mel nii di ko wax dof. Man Touba damaa gëmul sax ne dof am na fi, dama koo gëmagul man, ndax bëri na ñoo fiy gis ñi nuri dof fañ toll si sëñ Touba buñ la ko waxoon loxo day dar gémmiñ. Moo tax nañu def sunu kemtulaay kàttan ci moytu dëkk bii di Touba, ndax boroomam da cee daj coono yu métti. Maam Thierno tukki ci tukki bu sori, daj ci lu méttee métt, da koo jënd daal ci gàttal. Sëñ Touba sunu borom mayu ko Touba, da koo jaay. Waaw, wallaay lasim. Kon yooyu ñu ngi koy bàyyiloo xel mboolem doomu aadama yépp, ñoo xam ne képp ku fi nekk naka sudul noonu nag du yaag gendarme yi ñu fi bàyyi, waaye yaag sëñ Touba la. Yàlla nañu Yàlla doole dimbale. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.